Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ay waay, góor góor daal ndeke mun na lu nekk. Waaye nag yéen jànq ji fi nekk, yéen laay wax, yéen jànq ju dëj ji, bu ngeen yóbboo xam ne moom jëkkër du ngeen ko am. Kanja kan mooy togg suppu kanja dem ba marché di jënd kanja gu dëj? Kanja gu dëj kenn du ko jënd. Xale yu góor yi léegi, xoolal paa yeeg grand yeeg, xale yu tuuti yi la ñuy takk, ñu delloo leen seeni 18 ans. Xam nga góor moom mun na am ba kat jabar, waaye jigéen mun ta am ñaari jëkkër. Kon nag yéen ñi ngeen xamante ne nii ay jànq ngeen, waaye da ngeen a dëj, am ngeen 40 ans, 45 ans, jëm 50 ans te amu leen jëkkër, bu ngeen yóbboo ngeen tari sóoratul muñ te xam ne du ngeen am jëkkër. Xale yu góor yi ma gis nii takkatuñu mag, xale bu tuuti la ñuy takk di jalonneeg moom. Mention spéciale nag à Miss jabaru Aziz Ndiaye. Li coow li bëri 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 wax ji, grandeur am la àndal, boolewul dara ki wax. Yaa ngi boole patak organisé, am personnalité ak dignité, génnoo wax fenn. Am nga lu la metti sa xol, amoo ko nag. Ku ci nekk xam nga ne bu la sa jëkkër takkalee ñaareel moom dangay am lu la metti, ndax xol moom xol la rek, te ku nekk la ngay yëg yaa ko xam, dégg nga? Waaye ànd nga ak personnalité ak dignité, am xolu muñ rek goo ko muñee kenn déggu la. Félicitation. Góor ñi ñoo caay-caay, góor ñi dañoo am tuuti caay-caay. Góor ñi surtout góor ñi am xaalis ñi, maçon yi, borom sareet yi, ñi nga xamante ne ay puus-puus la ñu yor, yéen ñiy taaba taaba, bu ngeen yóbboo xam ne du ngeen am jabar tamit. Ndax xale yi jigéen ñi, boo amul situation, yoroo société, amoo ay millions wala ay milliards, kenn du sëy ak yow. Foofu la réew mi tollu, fii la réew mi tollu. Am sa jabar, dégg nga? Xam nga jigéen ñi nag neexu ñoo faral, ndax yow da ngay nekk jigéen, dégg nga, di sol ay mbaq piip, soutien yu kadat daar, wala doo takk soutien, bàyyi sa ween yi mu wàcc, sol t-shirt boo xam ne àndul ak sër ba, di lambar lambar yi, lafar lafar yi, parce que lan? Takk nañ la ba pare, yaa ngi ci biir kër gi daal, nga yaakaar ne yow yaa moom nit ñi. Sa jëkkër day dem xool xale ba gën a tuuti, xoola mu ne ko coppet, takk ko, mu delloo ko ay 18 ans, muy salo nekk moom. Je pèse bien mes mots. Waxuma ne jabaru Aziz Ndiaye loolu la def de, waxuma ne jabaru Aziz Ndiaye loolu la def, mais la majeure partie jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi noonu la ñuy def. Respecté wu leen seen jëkkër yi. Bu ñu waxee ak yéen ngeen sànni leen loxo, toppatootu leen seen jëkkër yi, seen doom yi. Bu ñu nampee seen wen yi ba soow ya wàcc, du ngeen sangu ba set, xasew am xet sëcc, du ngeen wat seen poqotaan yi, seen cokk ya moom waxatuma ko, watatu leen ko. Seen jëkkër yi nag lu baax ak lu neex lañu bëgg. Xool xale ya nga xam ne dañuy wat seeni poqotaan ba mu set, wat seeni cokk, di parfumé wu, di sangu ba set, ñu ne leen coppet, jël leen, takk leen, ñu delloo leen seeni 18 ans. Yow yaa xayti mu laanaa kuy fekk kànja gu dij di ka takk kànja gu dij. Kan mooy dem marché di jënd kànja gu dij? Kànja gu dij kenn du ko jënd. Yéen ñi ngeen xam ne nag amagu leen jëkkër moom, jëkkër du ngeen ko am. Tari leen sooratul mbuñ te jàpp ci seen ab liggéey, di taaba taaba, di dundal seen bopp, te xam ne moom xale yi léegi, xale yu góor yi léegi, xale yu tuuti yi la ñuy takk, ànd ak ñoom Dubaay di dem di jalonné. Am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo ragal seen jabar yi, ndax dañoo yor ay pistolet, ne leen bés bu ngeen takkee ma tiire leen moom. Ñooñu moom dañuy làqatu di tàggoo ay séminaire. Buñ tàggoowee séminaire, fayal gel ba billet, ñu daje Dubaay salone foofu. Waaye vidéo du am de, dara du génn, vidéo du am. Bu ñu salone ba seen xol sedd, ñu daal di ñibbisiwaat. Waaw, boo ñëwee madame naan waa naka mission bi, da nga naan waaye ça a été bien. Da ngay duul sabgel nga àndal dem mission, demoo benn mission, sabgel nga àndal dem Dubaay wala Chine wala Japon wala nga dem France di jalone. Góor ñi yéen a bonte, soxorte, iñaan. Seen xol yi xanaa xeera ci nekk, yërëmu leen jigéen ñi. Ay waay, yërëm leen seen jabar yi tamit. Nga dem fekk sa jabar mu doon xale bu tuuti, nga takk ko. Bu demee ba doon màgget, nga takkal ko xale bu ndaw muy bajantu ci kawam, di la feccloo, di la ndaw rabbinloo, di.
Di la aayloo, di la suusloo, di la fecc loo fecc yëpp ngay fecc. Te sa jabar ja ca kër ga boo dugg see mel ni gaynde yooyu amatuñu baat ci yow, ngay guuxi lexe ka fuñ fu ñaaral ak kanam. Je pèse bien mes mots, waxuma Aziz Ndiaye de, en général la majeure partie góor ñi laay wax. Bon ngeen soxor, iñaan, iñañati, toppatootu leen seen jabar yi, seen maîtresse yi ak seen gel yi ngeen di toppatoo ak seen aawo yu ndaw yi. Bon ngeen soxor, iñaan, iñañati. Ku ci xam ne nag sab aawoo la defar ba sab ñaareel gis la rek muy sa jaam, kon nga war a mën a retourner nag topp ngeen di toppatoo ak seen aawo yu ndaw yi. Bon ngeen soxor, iñaan, iñañati. Ku ci xam ne nag sab aawoo la defar ba sab ñaareel gis la rek muy sa jaam, kon nga war a mën a retourner nag toppatoo sa jabar. Toppatoo leen seen jabar yi. Yow nag bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci aawo Aziz Ndiaye bi. Miss, ku baax nga, ba wax ji bëri ba tey yaa ngi ànd ak patak organisé. Miss, xam nga lu ma lay wax, bu benn saytaane jéeg ñëw naan la waaw sa jëkkër ji nga bàyyi mu nekk Dubaay ànd ak xale bu tuuti, ah ñuy vidéo ak sinap di dugal nangam sangam, jëkkëram a koy bunu xataal te waxu ko. Yow au moins sa jëkkër nob na la te sa frigo fees na dell, sa dépense mot. Bu la benn jéeg bu saytaane fimista ramba jóge fee ñëw naan dalay xelal nga di ko déglu. Seen jëkkër yi dañ leen di dóor, di leen saaga ay ndey, di leen turum tuj, te ñu ngi koy muñ. Te ñoom sax nag kenn yóbbu leen Màkka, te yow dem nga Màkka ba ñëw. Xoolal, bu leen déglu ay duulkat lañu, fimista saytaane rambaaj, bul déglu kenn. E ala kama sa ala naaxira atoy sa sabali. Bref, bu ngeen ma gisee nii ma jël sama kol gii, kolu saaku bii nii, saaku soble bii def ko kol. Dama sonn ci njëndum soble mi. Soble cher na, pombiteer cher, ceeb cher, dundu gi metti. Ay waay, dimbali leen ñu wàññi yi bagage yi. Sonn nañ, dañoo mun ta yuuxu de. Foofu nag dama fay cof tuuti, dimbali leen ñu rek wàññi ko. Nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci jaaykatu xeesal yi encore une fois. Maam Ndiaye Savon, Tické Lawbe, foone foone, ñeneen ñaak ñeneen ña nga xam ne xaw ma seen tur. Ngir Yàlla li lay war a sol, xeesal bii mi ngi rey nit ñi. Am na ci ñoo xam ne ay baadoolo lañu xeesal jox leen cancer, ñu di ko nëbb parce que mënuñoo faju. Cancer du feebaru baadoolo, ku ko am nga nekk baadoolo. Ndegem borom alal yi lay rëy, waxuma ak yow mi nekk baadoolo. Meer gaynde yi bëri nañ fi, timpi tampa yi, ñi cere, ñi nga xam ne sumeekootuñ ci seen kanamu jëkkër yi ndax yaram bu yàqu. Xool leen ci ñooñu ngeen bàyyi xeesal bii. Nit loo jaay mu jar, te Maam Ndiaye Savon nit ñi xam nañ la ba pare, leneen loo jaay dañ koy jënd. Jëlal xeesal bii ngay jaay nga tuuri ko ca xaj te xam ne dara baaxu ci. Peau dafa sensible, gaaw a yàqu, gaaw a nëb. Am na ñoo xam ne seen yaram yi daa dem ba nëb. Xam nga dañ yaakaar ne nëb lekk ci lekk rek lay am. Yaram day nëb, foo toog di xasaw di xeeñ, sa yaram di gilli parce que la nga ca chargé la antanul. Jël leen saabu ordinaire yi di ko sangoo. Am sa poudre bébé, bu guddee nga diwu sa poudre, say picc yëpp dañ. Ngay diwoo sa karité wala sa beneen diw bu amul hydroquinone. Dëgër ngeen bopp, yéenay rey seen bopp. Luñ leen tere ngeen bañ. Complexe di jaay jomba ñaaw, bëgg a rafet, bëgg foo romb ñu xool la. Yow nag yaa xayti mu laa naa bu dee bëgg foo romb ñu xool la ba rey sa bopp nag, loolu mënu ci dara. Ah, encore une fois dimbali leen ñu bàyyi leen xeesal bi ngeen di jaay, day lore, baaxul. Cancer yi ak yeneen feebar ya ñu naan cul de l'utérus, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, mi ngi bëgg a rey nit ñi di tukkal àddina. Su ma jógee foofu nag nee naa la encore une fois, yéen ñi ngeen xam ne yéen jànqa ju dëj ji, jànqa ji nga xamante ne ñàmbi bu dëj kenn du ko togg, kànja gu dëj kenn du ko togg, nuñ koy waxee ndugg bu demee ba dij dëj kenn dootu ko togg. Noonu ngeen mel. Bu ngeen yóbboo nag ngeen xam ne jëkkër du ngeen ko am, kenn du leen takk. Da ngeen a jaayu ba lamp, dàqe ngeen jaay seen taar ba kenn bëggatu leen, ndax dëj ngeen. Xale yu ndaw yi commencé jug, xale 2000 yi. Xam nga gàncax guy meñ moom day rafet daa di naat, waaye boo demee ba dëj ku lay soxlaati? Boo demee ba dëj kan moo lay soxlaati? Bu ngeen yóbboo ngeen xam ne yéen jëkkër du ngeen ko am.
Ngeen tari solo sooratul muñ, di taaba taaba rek, di jàppale seen bopp. Lu ngeen am doyloo ko. Paa bu xubbi daas sax, bu ngeen ko gisee, bu ngeen yóbboo sëy ak moom, te xam ne bu ngeen sëyul ak moom, góor ñi de moom takkatuñu mag moom. Mag mu dëj am 40 ans jëm kaw, 40 et quelque, takkatuñu ko. Xale yu tuuti yi la ñuy takk, ñu takkaleen fii buum di leen diri fu ñu leen diri, ñu jëmale ñu jëm fa. Xoola ba pare ñu delloo leen seeni 18 ans, ñuy salonné nag, di def lu leen saf, di sinap, di def seeni affaire. Waaw kay, samay chronique nag, xoola bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am. Samay lunette nag, xoola samay xeetu lunette, ku ci bëgg na ma contacter, man mii maa koy jaay, yu meilleur yu baax yi maa koy jaay. Sama écharpe bi nag, dama bëgg rek ñu wàññi soble bi, loolu rek moo tax ma def ko. I love you too.